Di ko gis muy nekk ONG, di ko gis muy gën di baax, di ko gis muy gën di être accompagné ak autorités yi. Ku ñu war a jàppale la, ku mën lu baax la, ku mën lu rafet la, xale la, lu xale di wax xale la, mais am na jom.
Lu baax da nga bëgg jàppale ku baax.
Waaw, man dama bëgg jàppale jigéen, jigéen buy góorgóorlu. Yàlla loolu la def, donc Yàlla na ko Yàlla defal xéewal.
Alors tey si jigéen ñi ñu gis la yaa ngi jënd fépp di leen jàppale.
Amen. Mais c'est normal, loolu la ma xam nga lii sur instruction de madame le ministre. Ah, madame le ministre après moom mooy fay lépp rek. Ah, nee na ma naa jënd fu ma taxaw naa jënd.
Mais ku lay postel Facebook?
Ah, léeg-léeg nag sama xale yi, non, man du may posté nag, nekkuma sax foofu si, mais am naa ay admin nag.
Non, posté woo.
Sama admin yi ñoom ñooy dóor affaire yi muy jàll.
An sa doom?
Mi ngi fi.
Xam nga ko. Laajoon naa la ko ci màggal gi.
Waaw, ah, moo ngi fi, moo ngi fi, baax na.
Coow li bari na de. Coow am na.
Nañu kii.
Est-ce que coow am na yaay?
Ñooñu bu defe naa Yàlla mi leen sàkk su wàccoon mënu leen a boole, parce que li leen boole moo gën a rëy li leen tàggatle.
Ndeysaan. Oh. Màggal gi dama la ci laaj nga wax ba waxee dënn waxee xol. Jot nga ko dégg?
C'est ma frère, c'est mon fils, Yàlla baax na.
Dégg nga ko. Dégg nga ko nii nii.
Dégg kan?
Sonko.
Ah, yow tam.
Mais ñeneen dafa jël congé de.
Du yaa ngi ci internet bi, yaa ngi lay xool nga may laaj li ko Sonko wax. Bàyyi leen bëgg wax loo nit li Sonko di def.
Parce que benn bu ci nekk boo xoolee ni benn bu ci nekk événement la rek.
Foire bi donc sur Xibaar TV HD rek ngeen gis li nga xamante ne rek moom moo ngeen koy gis noonu en image, mu ngi noonu ànd ak xamante ne ñoom invité ñu fas yéene ñëw rek li nga xam moo di li xew ci foire bi Made in Sénégal, jàmbaar yi nga xamante ne ñu ngi ci.
D'accord, ONG.
Bu am looy dugal ci
D'accord, merci beaucoup. Merci.
Ku jël boobu, madame la ministre.
Waaw, moo ko offrir madame la ministre, waaw.
Tableau xale yi.
Pikine, Pikine rek.
Waaw, Xombol ak table association waa Tringa gi ni ONG Tringa.
Man maa jënd. Voilà.
Bindal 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 bindal.
Dama daan dem ba ngay di ko jënd.
Moi, je suis la présidente de l'association des femmes de l'association. Mais dinaa la yóbbu fi ngay jënde, ñu dem rek.
Waaw, ñu gunge tata nag, ñu ànd ak tata ayca. Sac 6 000 rek, c'est pas cher.
Ana kii?
Kii rafet la ah.
Vous avez une carte?
Ah.
Carte.
Ak AB compagnie.
Avec compagnie.
Waaw, AB compagnie.
AB compagnie.
Et Tringa diaspora.
Tringa diaspora. Yéen ñi nekk bitim réew, ku ci bëgg titre foncier, Ku ci bëgg titre foncier, dëkk ci cité bi wóor, Na nga woo nag madame Awa Thiam.
Non, c'est destiné. Du waa diaspora bi rek, dañ ciy dugal sax ñi nga Waaw, ñoom ñëpp dañ leen ciy dugal.
Même Sénégal. Yàlla mën na lu ne may.
Voilà. Bon, donc projet bi nii lay demee. Ce sont des cités. Waaw, ce sont des cités ñu ngi ko tuddee. Voilà, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Donc tey dañoo ñëw fii pour signer benn protocole d'accord pour li nga xam ne pour mën a taxawal li ñuy wax cité de la diaspora. Waaw, cité Tringa de la diaspora, c'est l'association Tringa. Ça fait depuis des années mi ngi doon préparer initiative boobu, projet bi. Mais biñ ci waree, biñ ci doxee lépp liñ ci war a dox ba tënk lépp, si la ñu signé benn convention ak AB compagnie bi nga xam ne moom ci yooyu lay yëngatu, ci mbirum suuf ak ci mbirum bâtiment. Bon, donc cité yi nag mi ngi nekk au niveau de la région de Thiès, tout près de l'aéroport. Bon, donc xam naa ni si kanam wala fii d'ici demain dinañ def projection vidéo bi. Je l'ai passé à Laye pour mu expliquer leen en fait nan lay la moo nar a am ci biir kii bi, ci biir cité bi. Donc ça sera une cité moderne. Bon, du ñun rek, parce que aussi dañ ci am aussi ay partenaires yoo xam ne ni ay partenaires italiens yoo xam ne ñoom it dañ ciy dugal seen loxo ci lu jëm ci mbirum construction, ci lu jëm ci mbirum aménagement, ci lu jëm ci mbirum tout ce qui est ameublement. Léegi nag cité bi, cité de la diaspora la tudd. Tringa moom moo ko initié, mais du càgganu ko rek ne waa diaspora bi rek lañ ciy dugal. Dañ koy ubbi di ci dugal aussi waa Tringa lambda ak képp ku mu mënti doon. Il suffit nga jënd sa benn carte de membre bu 10 euros rek.
Ci nga bokk.
Ci nga bokk. Waaw, donc affaire yi def nañ ko de telle sorte que ne du am dara lu ciy jafe. Waaw, parce que dafay amaale social ci biir. Bon, donc du doon loo xam ne nii wax dëgg Yàlla am dina dis daal si ñu bëgg a bokk. Léegi nag am nañu benn panel. Léegi panel bi, de toute façon diñ ci dugal information yëpp. Bon, képp ku bëgg a bokk aussi dañ la dugal ci panel bi, nga xool information yi ci nekk. Bon, donc léegi su fekkante ne intéressé na la, nga mën a daal di ñëw bokk quoi, adhérer. Et puis ci biir ci ko projet bi aussi dañ ciy waxtaan aussi ak ay bailleurs de fonds yoo xam ne pour lu jëm ci beneen deuxième phase bi, après par exemple l'acquisition des terrains, deuxième phase bi mooy comment, lan la ñu war a mën a organiser ak compagnie ak financier yooyu ba mën a tabax cité bi. Waaw, phase boobu aussi tamit daanaka xam naa ni ñu ngi ci léegi ñu clôturer ko. Waaw, en grosso modo daal, bon, projet la boo xam ne on fait appel à tout le monde. Waaw, yemuñu luñ ko rek suñu biir, on fait appel à tout le monde. Bon, ku ci bëgg a dugg, Awa la présidente ni ngeeg numéro bi, man tamit maa ngi numéro bi. Ku ci bëgg a dugg rek mën nga laaj ñu jox la numéro bi, wala nga kii ñun ñu ajouté la. Après nga xool information yi ci nekk yëpp. Si ça bu fekkente ne doy na la, ah, nga mën a ñëw bokk. Waaw, loolu daal moom moo doon li ma doon wax. Donc je laisse la parole à madame la présidente ou à Paco mieux approfondir les explications. Paco, il faut expliquer.
Daanaka vous avez tout dit. Ah, dañu ñaan rek ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim, eggalee ko si alhamdulilah rabbil alamin. Donc ñoom bañ ma waxee projet bi, dama ne ah, nañu xool en tant que des Sénégalais ñu siy jàppee. Ñu nit suñu tuus mooy jox leen ay terrain yu yomb, tabaxal leen tabax bu yomb bu mucc ayib. Donc ba ma grand waxee projet bi, ma ne du ma def lu dul jàpp si en tant que un Sénégalais nekk fii au Sénégal di liggéey, yor entreprise. Donc dañ siy jàpp. Ba ma gisanteeg Awa, ma gis ko mu nekk ku brave, ma gën a sawar nag ci projet bi. Ma ne comme que loolu la demee, dañ siy gën a jàpp. Donc loolu la demee daal. Affaire bi daal amul leneen lu dul ñëpp la si ñëpp jàpp.
Léegi lu ma si dolli mooy boo nee beneen phase, beneen zone bi nga xam ne nii joxoon nga ma ko, muy côté Popenguine, je pense amoon na benn.
Yéen.
Yéen, ah voilà. Donc dina am aussi yeneen zone d'ouverture yoo xam ne dinañ ko ci dugal pour nga xam ne lu jëm ci mbirum biir kii Sénégal,